Jërëjëf mbokki internet Allô Sénégal, ñu leen di siyaar baax a baax a baax, amati mbégte ak kontaante ci safoo gi nga xamante ni yéen a ngi safoo Allô Sénégal. Ku gis ki ñu toogal nag, nga xamante ni ñu ngi ci lu am solo diggante combat bi nga xamante ni moo dox ci Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang. Ñu toog ak ki nga xamante ni ku toog ak moom mel na ni Boy Niang nga toogal, di Cheikh Niang, nekk ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci làmb, bokk ci làmb, nekk doomu mbër, nekk champion. Kon jàpp naa ne buñ toogee ak moom tey, lépp luñ bëgg a xam ci wàccaayu Boy Niang, rafet naa jot ne di ngeen ko xam incha Allah. Fas yéene waxtaanee Boy Niang, préparation ci làmb ja ak lu tax gisuñu ko signature contrat bi passé ak nan lay waajee, est-ce que pare na wala parewul. Yaakaar naa ne fii jamono toll moom, loolu lépp bi ngeen ñu teewee toppee rek dina waxtaan ak champion Sëñ Cheikh. Maa ngi lay nuyu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum. Auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi lay fay, Lac Rose, borom Thiès. Di nuyu waa Allô Sénégal yëpp. Site bi nga xam ne Thiès la de jógee ñëw fii.
Wallaahi.
Ah, kon bu ñëwee jël si ñu te ñun ñu am ñu soxee koo Thiès. Suñ lépp nekk Thiès. Kon dañuy am sawarte pour waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Loolu moo tax tey ñu ngi leen di wax dal leen ak jàmm ci déplacement bi ngeen déplacé woo Thiès, ñëw fii Pikine fekk ñu fi. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen nuyu, di leen dalal jàmm.
Macha Allah. Cheikh, duñ sori, yaakaar naa ne li waral coow li Balla Gaye Boy Niang la. Moo waral coow li. Cheikh, jege nga Boy Niang, wàccaay fan la toll actuellement nii?
Waaw, sant Yàlla rek. Waxatul waajtaay, pare la ñuy wax sax. Xam naa ne ndax combat boo xam ne desatul jours yi moins ay cinq.
Ay 5 jours, waaw.
Jours yi moins 5, moins 4. Kon loolu moom waaj amatu fa, pare fay am. Waaw, ñu ngi pare ànd ak suñuy mbokk. Def li ñu war a def lépp nag. Di ñaanal suñu mbër dara bañ koo miti mbaa dara bañ koo dal, mu nekk ci état de forme bu wóor la ne ba bis ba. Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy maye ndam te moo yor lépp, moo mën lépp, di ko ñaan ndam mu may ñu ko. Waaw.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni tey, parce que émission bi tey lu tax mu am solo, bari na question yu bari yoo xamante ni bëgg nañ ko xam ci Boy Niang. Ndaxte combat bi wax nga ko, lu des bareetul. Am ay nit yu taxaw naan Boy Niang dafa feebar, feebar na, pare na, parewul. Lan ngay tontu ci loolu?
Waaw, mais Boy Niang démb la def open press.
Waaw, démb la def open
Xanaa ku seetaan open press bi, ku feebar xanaa du def open press. Xanaa ku dara dal mbaa dara di la métti doo def open press mbaa ngay def 100 mètres yi nekk ci état. Ñun dañuy ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu cat. Yàlla mësal ci cat, mësal nu ci wax, wasal nu ci bët rek. Te xam ne Boy Niang ku ko gis xam ne macha Allah pare na.
Dëgg la.
Ñun jour si rek la ñuy xaar. Ku feebar mbaa ko dara di métti, xanaa di nga tal leneen lu ñëw di def open press. Te ku fe xool Boy Niang ak xool ñu xool image yi ñi ko téye woon, xool ko, xam ne kii macha Allah pare na, dara amul dara dara dara. Te Yàlla na nu Yàlla la fa cat ba dara bum ñu métti. Ki ñuy bëre li ñu koy ñaanal jàmm, dara bañ koo dal ba mu ñëw incha Allahu rabbi la surgi.
Waaw, yow
ñu ñaan Yàlla ndam, Yàlla may ñu ndam ci kaw.
Yow mu jegee Boy Niang, est-ce que préparer Balla Gaye yomb na?
Waaw, mais Balla Gaye mbër la comme mbër yëpp. Xam nga dafa am loo xam ne doomu aadama yi ñoo koy jël di ko yóbbu foo xam ne eggu fa. Comme li Père Mansour Diop waxoon, maa ngi koy nuyu au passage, sama benn papa. Mu ne fii ay jinne newuñu fi, dun ay rab, dun ay malaaka, ay nit kese la. Làmb ay nit rek a koy def, ay nit rek ay bëri. Kon tey Balla Gaye préparé ko ak préparé yeneen mbër yi rek a yem. Champion la.
D'accord.
Ñu nangul ko ko. Moo tax ñu bëgg koo jël bëreeg moom daan ko. Ndaxte nit bu doonee ay magam la fi fekkoon. Ñu doon ay champion. Ñu may ko loxo mu daan leen toog seen place. Mais ñun nit loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ñëw daan ko toog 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 place bi mu nekk.
Waaw, parce que ñu bari dañ ne Boy Niang dafa am problème ci poids lourd yi.
Loolu moom
Moo Lac de Guiers, moo Tapha Tine war a jël Balla Gaye.
Loolu moom yàgg naa ciy tontu. Parce que tontu naa ko fu nekk ñu ma ciy laaj. Boy Niang bu amee problème ci poids lourd yi, poids lourd yi am nañ problème ci Boy Niang.
Waaw, ci nan?
Waaw, ci nan. Voilà, ñoom bu fekkee ne ñoom Boy Niang dafa am seen problème, xam nga nu waroon def Boy Niang? Ku ko ci jàpp buddi ko ba taxaw dóor ko ci suuf toog ci kaw. Bu boobaa ñu refoulé ko ne ko dellu ci say morom. Mais Boy Niang fi mu nekk mënuñu ko fee jëlee ba tey.
Waaw, mais c'est xam Léegi Léegi lu waral question boobu noonu, Boy Niang dafa daan ay moromam ñëpp.
nga ñoom dañoo am, dafa am problème ci ñoom. ñoom dañoo am problème. Waaw.
Ñu maaseel ñëpp daan na leen.
Loolu
Mais ba mu ñëwee ci luur yi ba léegi, dafa am difficulté.
Waaw, mais ban difficulté? Man de li ñu jàppee difficulté, man defuma ko difficulté. Xam nga lan moo doon difficulté bi? Bu egsee ci luur yi, luur yi buddi ko ba taxaw dóor ci suuf ne ko dëppal dellu ci say morom. Man loolu laa gëm. Man su ma la mënee, coow li du bari. Arbitre day soufflé, ma dox jàpp la. Buddi la ba taxaw dóor ci suuf ne la acca dellu ci say morom. Voilà, loolu moom bu ñu ko defoon Boy Niang, mooy door a xam ne nag dafa am problème mu luur mbaa mu dellu ci moromam. Mais yéen fii mu nekk mënu leen ko faa jël. Mi ngi ci seen kaw ba tey mënu leen ko faa jël. Ba pare bëgg naan dafa am problème mu luur. Ñoom kay ñuy riir. Bu Boy Niang amee seen problème, ñoom am nañ problème mu Boy Niang.
Am na bu kon luur yi bu Boy Niang amee seen problème,
ñoom am nañ problème mu Boy Niang. Ndax man daal bu ma la mënee, coow li jëm kaw, bu arbitre soufflé ma waaxu jàpp la. Def la li ma lay def ba doot ñu waxati Boy Niang nga ci luur, mais Boy Niang mi ngi ci seen biir ba léegi di lëmbe.
Ku xool Balla Gaye bu mos naa ne jàkkaarloo signature contrat doo wax, day ñëw takk sa kaw yëngal woo public bi. Dañoo gis ne affaire bi dafa tourner sens contraire.
Fu mu toll nii Boy Niang moo yor combat boobu, noo gisee loolu?
Waaw, loolu fougue de jeunesse la.
Waaw.
Balla Gaye lam doon def, dootu ko def ndax mënatu ko.
Ah, mënatu ko.
Waaw, mais Non, waxuma jeexal de.
kon Balla dafa jeexal.
Xam nga damaa bëgg nga dégg fa may waxee. Lam doon def. Gis nga fougue de jeunesse.
Waaw.
Boo ci tolloo. Balla léegi doyen la ci làmb. Kon boog pour nga Doyen la ci làmb.
Doyen la ci làmb.
Dafa am noo xam ne boo ca tolloo di ko pratiquer, bu say rakk ñëwee, ñoom ñooy doon yow la nga doon def ñoom ci ba ngay tàmbali. Xale yi ñoom ñooy yor fougue boobu di ko def.
Ñoo koy def.
Mais yow doyen ngay doon. Ndax moom ay magam noonu leen doon def. Bi muy doon a dugg, ay magam doon doyen ci làmb ji, mu ñëw di leen indil ay jafe-jafe.
Di leen humilier.
Di taxaw ci seen kaw, di leen humilier, di leen yuuxu. Mais foofu nag la tollu.
Loolu ko Boy Niang def.
Xale yi ñëw ci kawam pour di ko humilier.
Waaye dafa mel ni moom dafa mer ci loolu.
Waaw, mais su ko meree moom, ku mer tampi. Loolu ñu naan ku mer sa bopp. Loo leble moom lan lay fay.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Li mu lebaloon ay magam, moom la ko ay rakkam ñëw di ko fay. Parce que sport nag, loi sport, xam nga lan la xale.
Boy Niang dugg Géejawaay, yëngal Géejawaay. Xale la, wax nga ko, macha Allah. Boy Niang, yaakaar naa ne carrière am yëpp, booy lim mbër yi mu bëri yu mu bëreel Géejawaay, boo ko génnee ci carrière am, carrière am jeex.
Dëgg la.
Daan ñëpp. Dajeeg nag ki nga xamante mooy tête de file Géejawaay, mooy daj dëpp Géejawaay, ki nga xamante moom la Géejawaay yaakaar. Est-ce que jàpp nga ne combat bi dina yomb ci yéen?
Waaw, non, xam nga Boy Niang, boo gisee mu demee noonu, carrière am li mu bëri lépp ëpp Géejawaay. Tey li mu daan, boo ko génnee ci Géejawaay, daanaka lay des ci moom dootul bari. Dafa am ku mu cité, bëgg ko bëreeg moom. Parce que nit ku nekk, Yékini, Balla Gaye bi mu fi nekkee dafa tegoon bët Yékini. Na Yékini, mais lee mu doon laa bëgg a doon, li mu def laa bëgg a def, mbaa ma def lu ko raw. Boy Niang bi mu ñëwee, objectif am mooy Balla Gaye mii dinaa ko daan.
D'accord, kon su ma la déggee.
Waaw.
Mbokki internet Allô Sénégal, su ma la déggee mooy Boy Niang li nga xamante def na ko Pikine lépp, def na ko Géejawaay lépp.
Lépp, ki mu bëgg na jot.
Ki mu bëgg na jot mooy Balla Gaye.
Xanaa déggoo lim leen wax.
Te jot na ko.
Dafa ne leen man Géejawaay dama faa dugg sànni fa am aliment démarrage.
La ilaha illallah.
Dugg ci seen biir.
Maanaam dafa ñëw ci démarrage bi, cuuji ndaw yi ba.
Cuuji ndaw yi léegi ba léegi nag door na démarrage bi.
Mais est-ce que kuy mu mag bi, cuuj bu mag bi, ginaar gu mag gi, séq gi mooy Balla Gaye 2, est-ce que Cheikh am ngeen combat de?
Waaw, mais nangu nan am nañ combat, waaye moom it am na combat de.
Dëgg la.
Ndax gis nga xale boo xam ne yow ba nga nekkee ci làmb ji, mi ngi ci école bi yor ay kayam di jàng.
Waaw.
Yàlla di dogal mu teg fi kay yi. Dugg ci làmb ji di ràññee, dugg sa biir gox. Di leen duma, di leen daan, di leen duma, di leen daan ba egsi ci sa rakk joo bokkal ndey ak baay.
Daan ko.
Duma ko, daan ko, tàllal la ay loxo. Kon boo taxawee naan mënumaa daan, yéen a ngi caaxaan de.
Fu mu toll nii looloo métti Géejawaay.
Nooy ñi ngi caaxaan. Xam nga tax ñi ngi caaxaan? Man de bu doon sama kër ma tiit.
Waaw, kon jàpp nga ne ñoom waa
Waaw, parce que yow bu fekkee nag gone gu ndaw boo xam ne la ma doon ba may door moom judduwut mbaa xaalaatut a fekk li may def mu mbaa mu mën ko. Mu commencé ko di duma samay waa kër di leen daan, di duma samay waa kër di leen daan ba dugg sama biir kër. Fekk sama rakk ñu ma bokkal ndey bàyyi loxote ko, duma ko daan.
Duma ko daan ko mu def.
Ah, dinaa tiit de, ndax dinaa ne booy bii ñii la may jay naan ma mënumaa daan ak moo ko mën ak ñooñu dan lay jay rek. Dan koy wax lu ko neex. Booy ñaa ku dul Balla Gaye sax mën na koo daan.
Waaw, ñi gis Boy Niang dem France ñëwaat. Est-ce que combat bi dem France jaroon na ko?
Waaw, mais combat ku ci nekk li dal sa xel ngay def. Xam nga préparation Waaw, mais amul benn problème, parce que xam nga lu tax?
Parce que voyage bi gàtt na trop.
Ku nekk li dal sa xel ngay def. Balla Gaye li dal xelam la def, toog fii moo dal xelam. Ñun li dal suñu xel, xëy na am na lu ñu soxla woon, dem France dem uti ko ñëwaat toog. Kooku moom amul benn problème.
Macha Allah.
Affaire yi ku nekk sa préparation rek. Ku ne ni ngay tojee sa bopp jinax.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Ku nekk li nga yaakaar ne boo ko defee am ndam, loolu ngay def.
Sa expérience ci làmb kenn dootu ko werante. Cheikh, macha Allah, nga nekk doomu mbër, nekk champion. Ba nga juddoo ba léegi mën nga ne ci làmb rek ci ngay dox. Ku xool événement dootu la jaaxal. Événement yu mag yëpp da ngeen di gunge.
Wallaay.
Gunge nga roi des arènes ba tey mii Bombardier.
Wallaahi.
Sa Boy Niang sa rak.
Mu daan Balla Gaye ñaari yoon maa ko
Jeex na. Kon yow lan ngay jàpp ne mooy daan Balla Gaye ci combat bi?
Waaw, mais loolu duñ ko wax.
Ah non, Cheikh nag.
Non, kenn du dem xare di wax li ngay defi. Ah mais kon ñu tëru la di mbaa ñu xam ne yow fii nga jëm.
Côté ci mystique wala ci bëre wala ci xeex?
Xam nga làmb ji moom li mu laaj ñun dinañ ko def. Parce que làmb lépp la àndal.
Combat bi am séntu nañ ci xeex.
Xeex mën naa nekk. Jàpp dóore daan mën naa nekk. Dóor mu daanu mën naa, lépp mën naa am. Làmb la. Lu ne mën préparer lépp. Booy dem guerre doo bàyyi dara, da ngay préparer sa lépp yóbbu. Loo fa fekk génne loolu.
Parce que dafa am ñu bari ñu ne Balla Boy Niang combat bi attaque dox ci kaw Balla Gaye mooy li gën ci moom.
Yooyu daal gis nga bu laajee dox ci kawam, kenn duñu ko wax.
Loolu moom amul sens. Lii sun incha Allahu rabbi jours yi lu mu laaj combat bi. Bu neexee Yàlla, lu mu laaj Boy Niang dina ko appliquer.
D'accord, Boy Niang pare na tous les côtés.
Tous les côtés, sant Yàlla.
Côté mystiquement, macha Allah.
Non, sant Yàlla, li ni mbër di préparé, muy xeex, di physique, di bëre, di lépp. Préparation mystique lépp pare nan daal.
Foofu laa bëgg a ñëw sax ci question musique bi. Lu tax Daniel jàkkaarloo bi mook bu amoon fële ca TFM, gisuñu fa Boy Niang? Ci côté mystique la ko teg wala ci lan la ko teg? Parce que ñu bari dañ ne mystique moo tax Boy Niang ñëw.
Loolu maa ngi dégg sax Balla Gaye di ci wax. Maa ngi ko dégg bi mu gisul Boy Niang. Ñun demoon nan, ñun ñoo fa jiitoon, ñoo fa nekkoon.
Yow gis naa la Lamine Samba.
Parce que Boy Niang bu nartoon a ñëw, du ñu yebal ñun ñuy dem. Kon dañuy toog ñun ñëpp jàpp suñu njàmbur. Mais nit ku nekk, doomu aadama joo gis, empêchement da nga koy am. Da ngay bëgg ne lii laay def yi, Yàlla suñu borom ne déedéet, lii mooy am.
Kon Boy Niang jëloon na décision ñëw signature.
Mais boo jël doon décision, ñun dinañ dem.
Waaw, yow gis yow.
Ñun ñëpp dem nañu, ñun stafam ñi war a dem ñëpp ña nga fa toog di ko xaar. Mais Yàlla suñu borom mooy dogal.
Lan moo tax
jéem na jéem pour fekkee ko. Non, dafa génnoon, mais jéem na jéem pour fekkee ko. Ñu jiitu leen man ñi ngi ñëw. Ñu jiitu ko toog di ko xaar. Bi nu ñëwee toog ba muy waaj a ñëw pour egsi, ci lan ne ko sa adversaire quitté na, dem na.
Ah d'accord, kon Balla bu xaaroon Boy Niang dina ñëw.
Da ko fay fekk, mais bu quitté dem nag, mais loolu kenn mënu ci dara. Maa ngi ko dégg nag moom it mu toog nag di bëgg a boole Boy Niang ak àdduna bi ak sponsor bi ak promoteur bi.
Kon lan nga ci wax?
Yooyu du lu rafet.
Lan nga ci wax yow?
Balla Gaye mbër la. Moom def nañ fi face à face ba tàyyi te ñëw.
Contre Yékini ñëwuloon.
Contre Bombardier ñëwul. Man maa ànd ak Bombardier ñu toog. Xaar ko ba sonn, ñëwul.
Kon lii Balla yàgg na ko def.
Ba pare taxaw naan sponsor yi nangam. Kon yow xanaa booba bi muy bëreeg Bombardier, booba sponsor amutoon.
Ah kay.
Xanaa bi muy bëreeg Yékini, Yékini toog ba sonn xaar ko ñëw, Yékini dem. Booba sponsor amutoon. Kon yooyu du wax ji. Wala face à face bi boog daa am lu ci laxasu.
Waaw, Mu ngoog, ah, dafa am ñeneen ñi wax itam ci côté sponsor yi.
daa am lu ci bëggoon.
Sponsor bi nga xam ne bëgguma def publicité, bi nga xam ne moo sponsor lamb ji. Maye lamb ji gratuitement. Moom la t-shirt am, blouson moom la Boy Niang war noo sol pour ñëw ci signature bi. Kooku bu ko xaaree te gisu ko itam, est-ce que sponsor bi dina am lu ko neex?
Daa mel ni déggoo ma de.
Waaw.
Face à face yi ñu fi def yëpp, Boy Niang ñëw na.
Waaw, dëgg la.
Yin fi def, gis nga bu mu ci ñëw. Def la ca war a def lépp. Mais nit ki contretemps day am ci nit.
Waaw, contre.
Nit ki day naan lii laa bëgg.
Surtout fu combat bi
programme, Yàlla suñu borom ne lii mooy nekk. Xam nga lu ñuy def, nan ko nangu, ndax du Boy Niang fi dong moo fi mos a toog signature ñëw. Mbër yi ko fi def bari na. Yaa ngi comprendre? Te loolu du ñàkk a respecté sponsor bi, du ñàkk a respecté sénégalais yi, du ñàkk a respecté promoteur bi. Ndax promoteur bi lijjanti xaalisam ñëw jox la ko. Ut ay sponsor ñëw fay la ngir nga bëri, te loolu ci ngay yor sa njaboot. Mooy sa gagne-pain.
Dëgg la.
Kooku doo ko minimiser, doo ko ñàkkal fayda. Xëy na lu ca am ci diggante bi rek, ndogalu suñu borom lay doon.
Kon ñu naan mystique a tax Boy Niang ñëwul.
Waaye ban mystique?
Parce que Balla am na ñu ne Am na ñu ne Balla ci fii ba Boy Niang war a toog sax dafa def ay mystique.
làmb ja mystique.
Teg Waaw.
Loolu moom gis nañ ko. Loolu gis nañ ko ñun. Te rafetlu wuñ ko. Te ñu ngi koy ñaawlu. Parce que fi siège bi Boy Niang waroon a toog, ñoom yëkkati nañ ko di ci dugal ay bagages. Te CNG mi ngi fa woon. Ñëpp ñi ngi fa. Te loolu dafa ñaaw, rafetul.
Mais Cheikh, loolu garaaw na de.
Mais loolu dafa ñaaw, mais loolu lépp du làmb ji. Làmb ji xam nga lan la? Entraîné ba wow koŋ, xale bu ndaw.
loolu Loolu faute bi ci kan la?
Ci ñoom, ci CNG, parce que CNG ñoom ñooy encadré
lamb ji, parce
lamb ji ñooy encadré face à face, ñooy encadré yëpp. Mais yooyu daal sax ñun soxaluñu. Xanaa ku ragale ñëw ngir mystique ci face à face, xanaa làmb ji mystique.
Kon jàppoon ne signature bi PS la woon ci Boy Niang.
Non, man daal li ma mën a wax mooy face à face lañ ñu woo. Ñun ñi nga xam ne ñooy staff Boy Niang ak ñiy ànd ak moom déplacé wu nañ jiitu ji suñu mbër. Mu war na ñëw pour fekk ñu fa. Yàlla dogal na ci diggante bi suñu mbër am na empêchement ba egsiwul. Bi muy egsi fekk na Balla Gaye quitté mu tardé. Yooyu moom duñ ci wax lu sori, foofu la ñuy mën a yem ci loolu. Waaw.
Desa mbokk internet Allô Sénégal, dégg ngeen ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Niang, nekk léppi Boy Niang, jege ko lool, nekk am expérience ci làmb. Dégg ngeen li mu wax li tax Boy Niang ñëw loolu. Kon jàpp naa ne Boy Niang mu ngi woon ci yoon. Kon Balla bu demul woon, Boy Niang dina koo fekk. Mooy li nga xamante ni ci ay kàddoom lañ ko jëlee léegi léegi nii. Cheikh, ñi ñëwaat ci li nga xamante ni mooy lu mënul ñàkk. Cheikh, arbitre soufflé, Boy Niang Balla Gaye ci biir géew bi.
Loolu Loolu moom li ma lay wax rek.
garaaw na de.
Ñun benn bis jaaxalatuñu. Booy bi xale la de. Ñoom ñoo ko jiitu ci làmb ji. Mais macha Allah, da ngay xool ci ay moromam kan nga ci gis mu yéeg bëreeg Tapha Tine mbaa mu yéeg bëreeg Lac de Guiers mbaa mu dem di bëre jeeg Balla Gaye.
sens boobu Donc am.
Loolu Yàlla suñu borom moo koy def ci nit. Te Yàlla nag lu mu def ci nit dañ ko koy nangul. Te Yàlla mi ko jël ba indi ko foofu, mën na koo tenir ba téyeloo ko lu ëpp loolu.
Macha Allah.
Parce que fii kenn moomu fi kenn. Fii loo fi gis Yàllaa koy joxe. Te jombul kenn. Yaa ngi dégg, gëm-gëm la rek ak détermination, li ci des sunu borom moo ko yor.
Macha Allah.
Fii kenn mënu fi kenn.
Kenn mënu fi
Liñ fi nekk naan diwa mën nit rek di làmb ji, kenn mënu fi. Xam nga lu fi nekk? Daanante. Fii ku fi taxaw ne diwa fi mën, da ngay wax la neex rek.
Dëgg la.
Da ngay daan kii, kee daan la, nga daan kële, kee daan kee. Ku fi mën? Làmb ki fi mën mooy ki jàpp ñëpp daan leen te kenn du ko daan.
Yékini de moo fi doon daan.
Waaw, loolu la ñuy gëm, mais làmb ji buñ dikkee jël nit ajal ko, yaa fi mën, yaa fi sama yaama neex nag, ku ne am na ko. Kum neex wax ci sa mbër lu la neex. Waaye làmb ji ñoom ñoo la gën a xam ne amul ku fi mën. Ku fi mën mooy da ngay tëj ñëpp.
Kon daal yéen tiitu leen Balla Gaye.
Lan ñuy tiit ci Balla? Xanaa Balla Gaye du nit. Li ma la wax, nee naa la Balla Gaye du jinne, du malaaka, du rab. Nit rek la comme nit ñi. Te nit la, Boy Niang nit la comme nit ñi, am gëm-gëm bi mu am ba toll fii. Kon moom it Boy Niang am na gëm-gëmu romb fii mu nekk.
Macha Allah, mbokki internet Allô Sénégal, ñu Cheikh a ngoog. Waaye Cheikh la mënuñu wax ci, mënuñu laa am mukk te duñu wax tuuti sa carrière nag.
Waaw.
Cheikh, yaakaar naa ne ci làmb ju la fépp combat ci mbër. Est-ce que am
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko.
Waaw, ñu la ëpp combat.
Ba ma fi ëpp ci combat it, ñi ma fi ëppale bariwul. Loolu moom sunu borom dogal na ko.
Daaw ñu gis nga def sortie yi am bari.
Waaw.
Am ci ay victoire yu bari, macha Allah, sa saison daaw, macha Allah.
Waaw, saison daaw bëri naa trois combats.
Trois combats, Trois victoires.
trois victoires. Bëri naa ak Lion Ray bu Mbuur. Jóge ca bëreek Sangu Ndiane. Bëri ca bëreek Sorge Bous.
Dañ lay topp. Moo tax ma wax la loolu daaw, macha Allah, combat bi def nga saison bu baax daaw. Ren lan la ñuy xaar?
Sant Yàlla. Waaw, ñi ngi fi rek di xaaraat. Parce que ñi ngi ma doon wax Issa Pouye.
Issa
Ñi ngi ma ñu doon dund, mais pare naa pour bëre ak ñoom. Zos ak Issa Pouye yëpp man bëgg naa leen. Parce que war naa mën a bëre ak ñoom, ndax def naa ci làmb sax loo xam ne xëy na ku ci nekk ak sa wërsëg ak fi sa tur di tolloog li nga war a am ak fa ma defee. Waaye ñoom amul ku ma ci gën a doon champion. Ndax amul, man damay dégg sax ñu bari di wax ci man. Cheikh Niang nangam, Cheikh Niang nangam, mais Yàlla suñu borom mooy dogal ci jaamam lu ko neex. Mais ku bëreeg Modou Lo, bëreeg Papa Sow, bëreeg Sa Kajoor, bëreeg ay Tyson ngir ngi new. Man champion buy naan super étoile, ku naan da ngay rey, bëri naa ak yow, am na fu nu jaar man ak ñoom. Kon am na loo xam ne su koy wax nit, bu koy wax da nga naan waaw, parce que Yàlla suñu borom mooy def lu ko neex ci jaamam. Mooy maye, kenn mayul sa bopp. Am na fi ñoo xam ne ñu leen gën a dàq bëre, gën leen a dooni champion, ne nekk ci làmb ji, lekkuñu ci 100 francs.
Dëgg la.
Yéen Yàlla ubbil leen ngeen di lekk ay millions. Loolu Yàlla suñu borom nag. Ab liggéey sax dafa am ci loolu. Ndax am na ñoo xam ne ñoo la dàq, fajar la ñuy xëy reyante ji, mais seen wërsëg demewul noonu. Am ñoo xam ne balaa midi la ñuy jógee fi ñu nekk. Bu ñu génnee Yàlla dogal ñu am loo xam ne kii xëy fajar sax am ko. Kon lu am rek dañuy gëm ne ndogal suñu borom la te nangu ko. Ndax tey am na ñoo xam ne ñi ngi fi, génn nañ àdduna, anañu. Am na fi ñoo xam ne boo leen xoolee tey yërëm leen. Kon ñun suñu carrière lu ñu ci dab dañ koy sant Yàlla. Ndax Yàlla lu mu dogal ci jaam da koy nangu. Du sunug yaafus, du sunug ragal, du sunug ñàkk fayda. Ndax Cheikh Niang mënoo taxaw ci Sénégal taxaw ne Cheikh Niang dafa ragal. Ndax li ma ñeme ci mbër di ko def, gisuma mbër mu ko ñeme. Kuy bëre samedi, dimanche, lundi, mardi di ko tegale, di ut ay bidon ndox dem di bëre ji reyante ji. Kooku amul góor gu mën a taxaw ne da ngaa ragal wala li ngay bëgg ñeme woo ko wala da ngaa mooy loolu.
Di ut ay bidon ndox.
Dem bëre ji ko, barki Seydina Mohamed.
Sans mystique.
Barki alxuraanul karim, bëri naa ko grand combat ba tàyyi, barki yonent bi. Mais dafa am yoo xam ne nag garaawul. Man am na ñu bari ñoo xam ne xam nañ kon mooy Cheikh Niang, mais dañuy bàyyi ci biir yooyu, garaawul, amul sax.
Mais Cheikh, est-ce que loolu moo la sonal ci làmb, bañ a ut mystique boobu te làmb
Waaw, non, yooyu yëpp xam nga li ma gëmoon la rek. Xam nga comme làmb staff la. Comme booy nii ñu ko amee, ñu di leen ñaanal. Man lu ci nit am ci làmb yéene naa ko ko, ndax làmb dafa métti. Te Yàlla mooy dogal. Muy ku mën a doon nag, muy mbër yëpp ña ci kaw, ku ci Yàlla dogal nga am ci ay millions ba mën cee yor sa waajur, mën cee def lépp. Barki Seydina Mohamed, yéene naa la ko, ndax làmb dafa métti. Te Yàlla mooy dogal. Te wërsëgu jaam Yàlla.
Noo gisee làmb Thiès?
Waaw, làmbi Thiès maa ngi koy rafetlu la ma fay gis, parce que wax dëgg Yàlla am nañ fa promoteur boo xam ne suñu papa la. Maa ngi koy nuyu au passage, muy Sidi Diakhaté. Ñu ngi gis ni muy dundale làmb ji, gis ni muy jàppalee mbëri Thiès yi. Waaye dañoo bëggoon mu gën a yokk loxoom, gën a jàppale waa Thiès.
parce que Gëj nañoo gis Sidi Diakhaté tëggal la grand combat biir Thiès.
Waaw, mais Sidi, man débuté làmbam yëpp maa ko doon bëri.
Waaw, mais lu tax?
Sama combat ak ay lamp Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Événement yu gën a rëy yooyu, Sidi gën dootul tëgg événement bu gën a rëy boobu. Mënatut a tëgg ba tëgg lu gën a rëy loolu. Parce que 44 44 bi nga xam ne 2004 la. Ay yeneen ak yeneen, Youssou Ndour ñëw, ñu invité leen, ñu bëre fa ay combat yu bëree bëri yoo xam ne man maa ko bëree Sidi.
Dëgg la.
Suñu père la. Xëy na dafa jubloogul ci ñun pour ñu bëreel ko rek.
La Sidi Diakhaté.
Parce que nit ku nekk nag, yaa moom sa xaalis. Yaay xool ña la neex nga tëgg leen. Waaye ñun ay doomam lanu. Te xëy na ku bokk ci gétt gi war a naan ci meew mi, ndax ñoo bokk benn koñ, mu doon suñu papa. Kon tey jii bu seetee ñu ko neexit jël xaalalam di ko tëggit, ñun dañuy bàyyi noonu, duñ ko wax dara lu ñaaw ndax suñu papa la. Te mosuñu koo wax dara nag lu ñaaw ndax duñ ko seq moom, ndax suñu kilifa la. Nit ku nekk nag yaa moom sa xaalis. Yaay xool ña la neex nga tëgg leen. Bu tëggee it lan cay dem, lan ca mën ñu jàpp ci def ko. Suñu paree ñibbi suñuy kër.
D'accord.
Voilà.
Mu am benn xale bu la bëgg di Modou Anta 2, roy la Lan nga koy wax?
Sama rakk la. Kooku sama rakk la, maa ngi koy nuyu juróom. Di doon xale bu am jom, xale bu ñeme, xale bu bëgg li muy def, xale boo xam ne man dama koo naw. Rëyul, guddul. Waaye bu at bi soufflé, lépp li mu am ci jom ak fulla ak fayda, dama ciy gis sama bopp ci moom.
Keroog da ngaa daw côté.
Non, damaa gis sama bopp ci moom. Xam nga lu tax? Dafa am jom. Te làmb jom la ak fulla ak fayda. Ngar mi da nga ko gis nga jom, gis nga looy def ak say moroomu góor. Wane seen jom ak fulla ak fayda ba Yàlla suñu borom ñëw ak mbiram. Ndam kenn yoru ko, Yàlla rek a ko yor. Victoire bésub ñàkk du bésub am. Waaye woneel ngor ak fulla ak fayda, def li nga war a def ba képp ku ñëw du ne accam. Ku fa taxaw dina ne ah sa waay kat wax dëgg Yàlla, Yàllaa ñëw, waaye def na jom ak fulla.
Jërëjëf.
Di nuyu Kara Ñang sama rak, di ko ñaanal moom it ci carrière am, Yàlla defal ko mu doon champion bu mag a mag a mag a mag. Ndax moom it ñu ngi def, mi ngi bay waaram ci làmb ji. Ñu bëgg it promoteur yi geestu ko, jox ko combat mu bëri, ndax Kara dafa war a bëri fi mu ne ci jamono yi ñu toll, war naa bëri ndax jot na. Di ñaanal sama doomu ndey, sama xarit Bombardier. Dafa nekk ci contrat, war a bëre ak Tapha Tine.
Tapha Tine.
Di ko ñaanal Bombardier, Yàlla na ko sunu borom defal ndam ci barke Seydina Mohamed.
Incha Allah. Xam naa ne Bombardier bëgg na noo Allô Sénégal, bëgg na séq ak mu waxtaan.
Waaw.
Dañuy jaar ci yow rek.
Waaw.
Nga yaatalal ñu.
Loolu amul benn problème, boo ko soxlaa da ngeen ko am.
Amul Amati na solo. Sëñ Cheikh, boo amoon li nga xamante ni moom ngay tàggatoo.
Waaw.
Mais ani mbër fu mu ci lu mu ne?
Non, mbër moom mi ngi ci dëkk bi, mais xam nga rek yaa ma gën a xam.
Mais ci lan la nekk?
Non.
Ci sang yi wala ci lan la?
Non, bàyyi ñu noonu rek ci biir. Bàyyi ñu def foofu, def ci kon rek.
Def ci kon.
Waaw.
Waaw, kon baax na. Kon boo amoon looy tàggatoo loo xamante ni mu ngi sa xel te jotuma la koo laaj, lan lay doon?
Waaw, li may tàggatoo mooy di kontaan ci yéen rek. Di leen ñaanal jàmm. Di wax ne déplacement bi ngeen déplacé wu ñëw fi, ñi ngi kontaan ci yéen ci lii ngeen def. Di leen ñaanal jàmm nag. Di wax ne Allô Sénégal doon na site boo xam ne ñun ñëpp ci war a jàpp.
Dëgg la.
Mu jëm ca kaw. Ndaxte nit ki loo am da nga koo war a téye. Yow ngay suñu rak, doon yëngu ci làmb ji tamit.
Wallaahi.
Ñëw tey jii.
Wallaahi, dëgg la de.
Ku la dénk làmb xam ne Ku la dénk làmb xam ne naa nga, ndax loo pratiqué yaa ko mën a xam.
waaw, wallaahi dëgg la. Dëgg la.
Te yow da nga koo pratiqué jaar ci. Kon ñu ngi lay ñaanal jàmm, sa site bi fi nga bëgg Yàlla na fa egg ak jàmm. Di ñaanal nag Sénégal gépp. Di wax ñi ngi woo Pikine, di woo Diourbel, di woo Kaolack, di woo Sénégal gépp, fépp kuy géwél. Ndax nit nag mbokkam lay woo.
Mbokkam, dëgg la.
Nan woo sunu mbokki géwél
Am na ñu naan Boy Niang mooy mbëru géwél yi.
Non, mooy dëgg, loolu moo am. Kon ñi ngi woo sunu mbokki géwél yépp yi ci àdduna bépp, diaspora bi. Xam nga Sénégal ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy géwél, ñu ngi lay woo ci bis bi, te xam ne bis bi bis bu nu ñor la. Te bisu géwél yi, te ndam li ndamul géwél yi lay doon, incha Allahu rabbi. Kon ñu ngi woo ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw.
Amatina solo, mbokki internet Allô Sénégal, lii lañ leen andiloon tey, ki nga xamante ni moo di Cheikh Niang. Yaakaar naa ne waxtaan wi dina leen neex. Amatina solo, ku xam Cheikh xam ne mooy loolu du mënul ñàkk. Gis seen fan nga def benn may jégalu ci temps bi, Boucher Ketchup sa doomu ndey dem di lim papa yi jàmbur yi, dégg naa nga ne ko lu tax booloo ca papa.
Li ma ko wax rek, li ma ko wax rek. Yow Mbuuse moom, ku ne xam na ko. Moom li muy jaamu ku ne xam na ko, moo nin la soxla. Mais waxul loo xam ne Waaw, xaalis la gëm, li muy lijjanti mooy.
xaalis la gëm. Boucher, mais Boucher avant bras droit Balla Gaye de.
Moo kañ la, waay kañ la doon bras droit Balla Gaye? Gars yi moom yaa ma gën a xam, ñoom bii la ñuy jaamu. Am na yoo xam ne mooy loolu. Mais ba mu demee tamit wax ko. Ah, tontu naa ko.
Waaw.
Kon jeex na.
Jërëjëf mbokk internet Allô Sénégal, lii la ñu andiloon tey. Amati mbégte, amati kontaan bu baax a baax. Jour si moins 5, combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Ñu seet si woon ki nga xamante ni lépp ci Boy Niang la, muy Serigne Cheikh Niang, parce que day baax itam yenn yi nga see jege ñi nga xamante ni ñoo jege mbër mi, ñu wax la ci mbër mi ci yenn état la nekk. Loolu moo ñu fi andiwoon tey. Sant leen, gërëm leen, beneen yoon fii ci Allô Sénégal. Jaa ngeen jëf.